حق عن حق فحقق الحقائق في حقه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صاحب الفيض. اعلم أن للإنس مشايخ وللجن مشايخ، وأما أبي الفيوضات شيخنا التيجاني الذي قال سميه سيد شيخ أحمد التيجاني المكتوم: قطبي أبا العباس يا ابن محمد يا أكرم الأفراد والأعيان، مثلي بمثلك نملة قد خاطبت نفس ابن داود بغير اللسان. ورضي الله أيضا عن أستاذنا ومربينا وتربيتنا شيخ الشيوخ الذي كان أعلاهم وأزقاهم وأتقاهم وأعلمهم في العلم والعرفان والدين، مولانا شيخ الحاج مالك ابن عثمان، l'homme qui de par sa plume et son encre a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme, sacré père de Serigne Babacar Seydi El Hadji Malick ibn Ousmane. ورضي الله أيضا أبي الخلفاء الخلفاء المعروف بسرين Babacar Sy borom bonekaare wa bi borom sàkkara Yàlla. Mbokki ginnaaw ray, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Du ngeen ma fay te Yàlla tax. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di ziyaara ñëpp, di balu xaq ñëpp, tey baal ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu jéggal. Waxoon naa bu yàggul ma ni karaw gu gudd bu taxee nga dugg ci làmbi lañ set di bàkk, booy génn nel ngay def. Yàlla dogal ñun ñëpp li tax ñu daje fi mooy sàkku yiw. Nuyu waajur yi nga xam ni ñoom lañu bokkal jataay bi, ndax wa atul buyuta min abwaabiha, ñaanal leen Yàlla, yàlla nañu fi yàgg a ñëw, yàgg a bokk ak ñoom jataay bi. Suñu wayjur tabaarakallahu yaa Njaaya Samb, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, wala boog yaa Njaaya, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw kay, noonu la, mooy wayjur Seydina Ousmane, di ko ziyaara bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, tabaarakallahu, di ko ñaanal Yàlla itam, yal na Yàlla guddal fanam ak mboolem yaay, tabaarakallahu, ak mboolem wayjur ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu wayjur tabaarakallahu itam ñu nuyu ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, muy suñu yaay ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla mu ngi ci kër gi, di soxna Ndey jiite, di ko ñaanal Yàlla moom itam, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Muhammad. Sànq dama dégg Xaaji Pape Samb ne bu guddee ba noppi waratoo guddal. Ñuy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp loxo Alxaaji Pape Malick Mbaye miy toog, di ko nuyu, wax dëgg Yàlla, di ko ziyaara bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, tabaarakallahu, lépp lu nit di am ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu mu ko umpu, moom mboolem ku fi teew. Ndax tabaarakallahu li tax ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mooy dañoo xam ne yell na. Li tax mooy néew na dëkk booy dem fekk fa ñuy tagg Yonent bi te amul kuy niru niru lu Pape Malick Mbaye. Kon tabaarakallahu loolu cant la. Mbaye, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, tabaarakallahu, yal na Yàlla yeggali la nii yoon ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax dëgg Yàlla yàgg nañu koo dégg, bari na ndaw loo xamante ni wax dëgg jamono jii ñu toll déglootul musique, Yàlla nga ko jaarale ci sa jëmm. Tabaarakallahu, yal na Yàlla taxawu la yàgg mbooleem ku fi teew di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi organiser lii itam, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Li tax mooy li may faral di wax, ku fi bàyyi rabbun tabaaraka ji mag ñi bind ca ndaw rabbin ja nga jëm, te ku taysiirul da ngay taasu. Taysiiral Yonent bi nag moo gën taasul Iblis, ndax ku taysiir Yàlla teral la, te ku taasu Yàlla toroxal la. Maam Seydil Xaaji Maalik nag ci biir taysiir googu ca la waxee woon ne tamma wajal ba nii rabbi xiftul xarqa yallaahu. Pap, li tax ñu daje fii nag mooy li ñuy tuddee burdu, te ñenn nag ci borom xam-xam yi ne li ñu ko waroon a tuddee mooy albura. Albura li ko waral mooy Muhammadul Bushiri yu mi bind téere bi. Ku nekk xam na ni avant moo bind téere bi dafa feebaroon. Ñii ne nañ feebaru paralysé la, ñii ne ay góoma nekkoon ci yaram yi, moom Muhammadul Bushiri yu. Waaye bi muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci digg bi mu yegg ci benn bayit, fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun, xamatul lu muy wax, mu tëdd jàppanteeg nelaw. Ci biir gént gi Sayyiduna Muhammad feeñu ko, ñëw ne ko waxal wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Waaye keroog bi mu yewoo ci biir gént gi, moom Muhammadul Busiri, feebar bi ko daloon fala jaalee wér ci barke tagg gi muy tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom xam-xam yi ñi ci ëpp ne téere bi waruñ ko woon a tuddee jàllaabe, ndax al burdu mooy firi jàllaabe.
Ñu ne waruñ ko woon a tuddee jàllaabe, waaye li ñu ko waroon a tuddee mooy wér. Te ku nekk xam na ne téere bi jëmm bind ko, waaye cofee la ko bind. Lu tax? Amazajta dam'an jara min muqlatin bi damin, am habbat riixu min tilqaai kaadimatan, wa awmada albarqu fi dalmaai min idam, fama li aynayka in qultu kuffa hammata, wa ma li qalbika in qultu stafiq yuhimmi, ayaxsabu sabbu anna alxubba muntakimun ma bayna munsajimin minhu wa mudtarim. Waaye li wéral wax ji nag mooy lawla alhawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqta li dikri lbaani wal hanam. Kon Mouhamadul Bouchri mi bind téere bi, wax dëgg Yàlla, ci cofeel la ko teg. Tey nag ñu daje, li waral ñu daje mooy dañuy def lu ñuy tuddee burdu. Burdu nag, ku nekk xam na ne bu weeru gàmmu jubsee, li waral maam Seydil Hadji Malick indi burdu mooy pap borom xam-xam yi dañoo werante. Ñii ne benn fan ci weeru gàmmu ci la Sayyiduna Muhammad gane àdduna, am ñu bañ. Ñii ne ñaareelu fan ba, am ñu nangu, am ñu bañ. Ñii ne ñetteelu fan ba, am ñu nangu, am ñu bañ. Juróomeelu fan ba, am ñu nangu, am ñu bañ. Juróom-benneel ba, ñii nangu nañ, ñii bañ. Juróom-ñaareel ba, ñii nangu, ñii bañ. Juróom-ñetteel ba, ñii nangu nañ, ñii bañ ci weeru gàmmu. Juróom-ñeenteel ba, am ñu nangu, am ñu bañ. Fukkeelu fan ci weeru gàmmu, am ñu nangu, am ñu bañ. Fukkeelu fan ba ak benn, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne Sayyiduna Muhammad ganewu ci àdduna. Fukkeelu fan ba ak ñaar, am ñu ne Sayyiduna Muhammad ci la gane àdduna. Alaaji Maalik ne comme que nag burdu 10 buntu la, nañu ko jël bés bu set ñu jàng fukki, maanaam bés bu set ñu jàng benn buntu. 10 fan yi buy jeex, ñu noppalu fukkeelu fan ak benn bi nga xam ne borom xam-xam yëpp nee nañ Seydina Muhammad ganewu ci àdduna. Fukkeelu fan ba ak ñaar, ñu màggal si gane si àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo waral Mawlaana Alxaaji Malik Ibnu Usmaan indi burdu. Alaaji Malik nag, nee naa la ak modestam moom Seydi Alxaaji Malik ak jàngale ne kër Yàlla amul man la, yow laa fi am, moo tax mu indi burdu. Waaye ku nekk xam na ni mooy li may faral di wax ne Seydi Alxaaji Malik, ku nekk xam na ne taggee na Yonent bi turu Lamin, te Lamin ku nekk xam na ne mooy lam, miim, yaa ak nuun. Alaaji Malik taggee na Seydina Muhammad turu Laamiya. Alaaji Malik taggee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa iya, taggee na ko miimiya, taggee na ko nuuniya. Lu tax laamiya? Laqad hëja qalbi. Yaa iya mu ne mën naa ko def ci Yonent bi, waaye dama koy bàyyee sama doom Alxaaji Mansour. Araftu li Salma bil yafaa'i maghaniya gadat li sawaari almu'sirati albawaliya, waqaftu biha xayraana min laa'idi al asa, ukaatimu zafarati aljawanihi bakiya. Dem ba ca biir qasida ba mu ne bépp robinet bu doon jàngale Yonent bi dafa tëj ba mu des ñetti robinet. Afat aayuhu illa salaasul asafiya. Illa salaasul asafiya nag mooy ñetti xeer yi. Ñetti xeer yi jàngale Seydina Muhammad ci biir jamono mooy ñetti yaa iya, miim iya ak noonu yi muy yum nun. Alxaaji Malik ñu ne ko dëgg la, jàngal nga ñu laamiya, jàngal nga ñu yaa iya, miim iya. Alxaaji Malik ne li inna anna layta lakin na kon inna rubua busharati wa amanati wa rabiu qalbi wa hiya xayra siyaami. Ñu ne ko maam Seydi Alxaaji Malik dëgg la, waaye nuuni ya. Alxaaji Malik ne ala ya daadu way xaki nabiini bi dikri lbaani tahtana aluyuni, afi bayni xibaaluki am bi bayni li ushaaqin biramata qabrini, qad fina bika al ahibata kay nudaawi danan فينا بإجراء الشؤون إلى ما تأتلين بكي قلبي بنار الحب كي غير حوني تعيرين الهوى. Ndeke woy wi a tuayrina la woon. Alaaji Malik bañ woy wi damm tax mu ne tuayrina الهوى في كل يوم مضى تفري الفؤاد مع الوتين، دعي عنك التغنج ذات دل به تزداد قلبي من فتون. Samaam si Alxaaji Malik ne ألا حبل المودة جدديها ففي التجديد نحيا كل حين، ndax وناجيني بسر غير فاسد وكوني بالمعاهد ذكريني. Maam Seydi Alxaaji Malik kon xu ne xam na ne Alaaji Malik amoon na lu mu taggee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko neexoon jël xilaasu zahab, ndax ku ne xam na ne waama uhdiya ke, jërëjëf, ku nekk xam na ne waama uhdiya kese bu ñu ko méngalee ak burdu méngoon nañ ñoom ñaar ci téere. Waaye maam Seydi El Hadji Malick bàyyi fi lépp lu mu bind ne damay jël burdu taggee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy maam Seydi El Hadji Malick Ibnu Usmaana li mu bëgg a jàngale ci Seydina Muhammad sallam, ndax damay faral di wax ne Alaaji Malick képp ngay dem ci mbindam fekk mu tagg yonent bi ba tàggee yonent bi. Alaaji Malick ngay dem ci mbindam fekk mu topp Seydina Muhammad ba mu nekkee liir ba liir ge, maanaam bi mu nekkee leer ba liir, maanaam ba leer ge di liir. Alaaji Malick boo demee ci mbindam da ngay départ mu ne la innahu, te innahu damiru sënn la, mbàppa daara du ko wax. Alaaji Malick ne kon innahu id arada Allahu nashatana te kaana Allahu wala shay'a maahu wa taallaqat al iradatu fi xalqi rabbi samawati wal ardi fa arada xalqa nabi fa xalqa xalqihi fa xalaqa min nuurihi nuura rasulullahi.
Fa xaatabahu bi xitaabi al azaliyati al abadiya wa lam yakun samma illa Allahi wa rasuluhu wa sayyiduna Muhammad yujibu talbiyata rabbi. Alaaji Maalik ne ko nekkoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innahu id arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuran nabil alami. Waaye nag lii coow li mooy maam Seydi El Hadji Malick, li ko may li mu am moom Alaaji Malick, xam nga lan la? Mooy Seydi El Hadji Malick dafa jël léppam jox Yàlla. Te Almuntaxa damay faral di wax ni ku jël sa lépp jox ko Yàlla, bu ñuy waxtaanee yëpp, bu ñuy waxtaanee ci yow ba yowmal qiyaam du jeex. Damay faral nag di wax ni Alaaji Malick li ko Yàlla may, li ci gën a tuuti, xam nga lan la? Mooy Seydi El Hadji Malick bi mu taxawee daa fëgg dënnam ne man Maodo duma Yàlla, waaye dinaa góorgóorlu ba ku ma xool xam ne Yàlla am na. Maam Seydi El Hadji Malick bi mu déparé laa wax, daa fëgg dënnam ne man Maodo duma Yàlla, waaye dinaa góorgóorlu ba ku ma xool xam ne Yàlla am na. Te nag wax naa ne bari na koy topp mu lay wan Yàlla, dañuy dem ba mu yàgg mu bàyyi fa Yàlla di la wan boppam. Te Alaaji Malick ci Xilaasu Zahab képp, damay faral di wax ne bi muy bind Xilaasu Zahab moom Seydi El Hadji Malick dafa silmaxa, feebaru sedd jàpp ko, tànk yey métti. Alaaji Malick jëm mag, Maodo tëdd di dicté Serigne Alioune Guèye muy bind, Serigne Alioune Diop may mun a di maas, Ahmad Cissé Pire di tomb, Serigne Seybatu Fall di dajale fëy yi. Waaye keroog Alaaji Malick daa silmaxa, waxal naa la li dal Alaaji Malick yëpp. Waaye Serigne Alioune Guèye di bind ba ca marra ala imraatin tuddaa bi Fatimatin tabxil mamala ilayha wa hiya lam turammi, mu tëb benn alif. Alaaji Malick ne ko sama alif gi defal ma ko ci, te daa silmaxa tëdd wan mag ñi ginnaaw. Serigne Alioune Guèye ne ko góor gi bu ñu jommal nan ngay silmaxa tëdd wan ma ginnaaw, may bind nga may corriger. Mu nëbb ko boppam wan ko Yàlla, te bu ko wanoon boppam mu jaaree ci boppam dem ca Yàlla. Ne ko sa sëriñ daa yàgg bind ba booy bind loo tëb da koy yëg, ndeke du loolu, da koo nëbb boppam wan ko Yàlla. Sëriñ Cheikh ne maa koy leeral: wilayatuhu tabqa mada dëhri bikratan tusaalu laha al asraru ba'da irtixaalihi, fa ma shaa min ilmin wa ma daara min yaddin wa ma xtaala min maddin fa duna ixtiyaalihi. Seydi El Hadji Malick moo tax damay faral di wax ne Alaaji Malick, Seydi El Hadji Malick 1855 gi mu gane àdduna ba 1922 gi mu génn àdduna, moom Seydi El Hadji Malick boo ko toppee zéro faute, Alaaji Malick dafa fi luñ ko naan accam moom Seydi El Hadji Malick. Lu tax 1855 la gane àdduna moom Seydi El Hadji Malick, 1802 mu samp gàmmu officiellement, waaye officiellement Alaaji Malick sampoon na ko 1922, Alaaji Malick génn àdduna 1894, Seydi El Hadji Malick ñëw ci waawoon. Waaye Alaaji Malick boo ko toppee, waxoon naa la kër Alaaji Malick Maodo da koo sampee woon ñetti xaraf muy jaju ba. Alaaji Malick këram ñett la ko sampee woon muy ja jub ba, jàng, julli ak bay dundee. Seydi El Hadji Malick ne képp kuy sama njaboot bëgg ñu ànd dem te Yàlla. Moo tax Alaaji Malick damay faral di wax ne Maodo daa osé. Li tax ma ne Maodo daa osé mooy Alaaji Malick képp ngay dem ci mbindam nekk magum jëmm port jëm aéroport ngir jàngi Seydina Muhammad, Alaaji Malick ne la wàññeekul ñëw ci waawan, ma jox la reer nga reer ba suur, ma jàngal la Seydina Muhammad ci kéemtalaay 5 minute. Papa si yëg nga ne Alaaji Malick bi muy bind bindul woon yaa xaa isal baxri. Supporters yi nañ ma déglu tuuti rek, dégg nga. Alaaji Malick bi muy bind bindul woon yaa xaa isal baxri.